Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu site internet bi di baolinfo.net. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen di gërëm. Tey nag mbokk yi, dañu fas yéene ànd ak Serigne Moustapha Messere, moom la ñu invité tey, fas yéene waxtaan ak moom ci Touba ci kanam ak li nga xamante ni tey moom la ñu organiser fan yi ñu génn, muy dajale xaalis boo xamante ni jëm na ci defar lépp loo xam ne aju na ci assainissement bu Touba, maanaam mbedd yi nga xamante ni moom mooy taa. Am na ñu si dugal seen wërsëg tamit, ñoo xam ne jokkuwuñ sax ci yoonu murit. Loolu ci lañ bëgg ànd ak sëñ Moustapha Messere. Ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Jili Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu site internet ñiy bàyyi xel site internet bii di Bawol Info yëpp.
Bawol Info, site bu mag bi.
Site bu mag bi, waaw. Site moom sama site la moom.
Sa site la, sëñ Moustapha. Jërëjëf sëñ Moustapha Messere. Touba sa kanam, fan yi ñu génn, xaalis bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon dajale fenn fu nekk, nit jugee fa di joxe alalam, waaye dafa am cas yoo xamante ni dafa xaw a particulier. Comme sànq ni ma la ko junjee, xam nga taalibe boo xamante ni génn na àddiyam def ko ci yoon wi. Lu am solo la, waaye nag dafay am loo xam dafay faral di ràññeeku. Dañu gis ñaar ñoo xamante ni amaana lim bi mën naa bari, waaye ñaar ñi nga xamante ni ñoo si gën a ràññeeku muy Abdou Aziz Ndiaye, nekk taalibe Cheikh, ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Ñoom ñaar ñu génn seen alal dugal si. Mais bi ñu si dugalee seen alal, gis nañ ne murid yu bari dañ ko statut, rafetlu ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp félicité leen ci acte boobu.
Waaw, loolu li ci sunu xalaat daal mooy man yéege naa ci ne murid yi gëmuñu ko dul Sëñ Tuba. Ak foo mën a bokk, boo defalee Sëñ Tuba def nañ la ne seen bopp, waaye boo nangulul Sëñ Tuba defanu la ne seen bopp. Moom jànge naa ko ci mbir mi. Bu dee ci côté Abdou Aziz Ndiaye, moom ku ne xam na ne Tiwaawoon la bokk, tey mu bokk ca bokkin wu rafet, ndax mosuma dégg mu bokk ci ñenn ñi nga xam dañuy bokk fenn di kalaas yoonu murit wala di ci dox wenn doxin. Bañ na ba sax Tiwaawoon ci kanam ji mu sos Tiwaawoon di laaj tijaan yi kenn ku ne 200, Tuubaa la ko gisee ci Tuubaa ci kanam. Kon donc rafetal na foofa. Bi mu déggee ñu ne kat Tuubaa ci kanam bëgg naa defar mbeddi Tuubaa yi, mu xalaat ne moom mii kat diggante Tuubaa ak Tiwaawoon benn la, am na initiative defar mbeddi Tuubaa yi, mu dugal ci alalam, participer ci li nga xam ne moom lay liggéey, muy diw gi mu liggéey, xeet yëpp mu dugal ci. Loolu lim ci jublu mooy wane ne fépp benn la, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ku la defal ba ko amul bët gis ko, da nga koy sant ba ko amee nopp dégg ko. Nun jaajëf duñ ko wax ku deful dara, jërëjëf nag ku def defati lañ koy wax. Waaye nag kenn mënut a sant suñ borom subhaanahu wa taala te santoo jaam bi yàlla xewal. Jëf ji jëf Sëñ Tuubaa ci laa ko def na sama bopp man suñu maa contexte jëf
Est-ce que taxawaay boobu tamit la murid yëpp war a am?
Ci la ñëpp war a am, ndax Sëñ Tuubaa la defal. Ki nga xam ne feneen la bokk di siyaare feneen, yëkkati alal defal ko Sëñ Tuubaa, murid bi bokk ci Sëñ Tuubaa yëkkati 1 milliard defal ko Sëñ Tuubaa, kooku du kéemtaan. Xam nga lu tax du kéemtaan? Ñun dañoo joxe suñ bopp, wax aslamtu nafsi, joxe naa sama bopp adduna ak àllaaxira, sa jabar, sa doom, sa alal, sa lépp moomatoo ba ci sa ruu moomatoo ko, ndax da nga ko jébbale woon. Kooku loolu liggéey da nga ko war a joxe, mooy addiya yi. Mais ki nga xam fi siyaare wut fii, am fu mu mën a defar, bàyyi lépp ñëw ci dëkk bi kat ne dama am initiative fu fekk si ñii ci li ñuy def ci lu baax, ma jàppale leen ci sama alal, sama propre moyen bopp, kooku dañ ko war a sant gërëm. Donc Aziz bu fekkee dafa yëkkati alalam, alal ak sëñ bi ni mu neexe, nga mënoon koo def fu bari, mënoon ko def fa nga bokk ak lépp, jël ko ne fii kat war naa ci dugal sama alal, ndax damaa gëm ne pencum Tiwaawoon ak pencum Tuubaa benn la. Moom mooy siyaare Tiwaawoon, Tuubaa am yitte. Loolu sëñ bi ñu bari dañ ko ci war a roy. Il faut nga sant ki yàlla jaar la xéewali ci yow.